5 décembre 2015, yéen a ngi célébrer la naissance du prophète Mohammed. Ñëpp rafetlu ko, mu nekk un motif de fierté pour nos deux communautés musulmanes et chrétiennes, mu nekk un motif de rapprochement entre les deux communautés confessionnelles. Ñu ne lii day dana nekk jéego bu mag dans le dialogue interreligieux. Ñëpp a kontaan. Lobby homosexuel yi nga xam ne ils ne font rien par hasard daal di profiter sur cette date doublement symbolique, organiser 11 mariages homosexuels ci école Ibrahima Diouf bu Kaolack. Loolu tooñ la, tooñ la. Ñoo ko tey choisir ñu date bi par hasard. Maa ngi profiter gërëmaat le commissaire Bokar Ly bi gérer dossier boobu avec professionnalisme, ndax ni mu yëgee woon information bi 2 mois avant que góor jigéen yaa ngi préparé takk 11 sëy ci école Ibrahima Diouf, noonu la ko Jamra yëg. Waaye professionnalisme am moom mënoon na ko yëg ba pare fesal ko, waaye dafa ne tekk, garde information bi, ndax code pénal dafa ne boo jàppee góor jigéen, balaa ñu koy mën a traduire en justice, boo indiwul ay preuve, dégg nga, affaire ba day nax say. Moo tax mu ne tekk. Code pénal ne boo ko jàppul en flagrant délit, day nax saay. Moo tax nag jour ba nga xam ne ci la góor jigéen yi war a def seen ñaawteef, mu tombeeg guddi gàmmu, commissaire Bokar Ly daal di poster ses hommes dans des endroits stratégiques. Ñii dañu civil, ñii nekk en tenue, làqu dans la discrétion. Góor jigéen ñi di dugg ci école bi, di dugg ci hangaru lycée Ibrahima Diouf ba fees fa del ba tëj hangar bi. Commissaire bi ne tekk rek, parce que flagrant délit la bëgg pour werante bañ a am. Mu bàyyi leen ba mu wóor ko ne tàmbali nañ seen ñaawteef rek, mu joxe signal. Takkadeer yi naaw rek, dajji bunt bi rek, bett góor jigéen ñi daw jaar ci palanteer yi, waaye mbaal nañ ci presque une quinzaine. Kon flagrant délit am na. Ñu ne preuve, commissaire bi ci xarañteefam fexe na ba jël fa ay robe de mariée, fexe na ba am ci ay preuve am ay bague de fiançailles, fexe na ba am ay, dégg nga, ay yooyu Ahmed Cissé naan dañ ko war a séddale si jàkk yi, ay préservatif, fexe na ba am ay lubrifiant ak yeneen yu ñaaw yoo xam ne mënuma koo lim fii te góor jigéen ñi di ko jariñoo. Yooyu yëpp la commissaire Bokar Ly dajale. Waaye bu du woon professionnalisme, taalibe Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass mer ba fut, armé jusqu'aux dents, yore seeni kuuru roof, jaasi, arme blanche, riir wuti commissariat bi. Commissariat bi ci gaawaayam moo fexe ba ñu paqueté leen, yóbbu leen, jébbal leen procureur. Léegi nag ñëpp a kontaan, daal di ne fokk ñu sanctionné lii, ndax tooñ weesuwul guddi gu tedd gu day ni diine jàmbur, ñaari diine, nga ñëw daal di def profanation de la célébration de la naissance du Christ, def profanation de la célébration de la naissance du prophète Mohammed. Kon ñëpp a kontaan ci sanction bi. Waaye fu mu mujjee? Une semaine rek, góor jigéen ñi génn di taxawaalu. Ñii ñu utal leen passeport ñu dem Canada, te ñi leen ko wutal ñun xam nañ leen. Ñii ñu utal leen passeport ñu dem Belgique. Ñu tasaaroo ci àdduna bi, daw génn Sénégal. Am na ñett ñu ñàkk jom yu toog, waaye dañu déguisé wu, xaw ma ci lan la ñu ne. Alors seen naataango yi daal di dem interpeller kilifa procureur, mu di le ministre de la Justice à l'époque, Sidiki Kaba la, ne ko: "Waaw, monsieur le ministre, góor jigéen ñi tooñ tooñ bu flagrant, takk say guddi gàmmu, guddi célébration de la naissance du Christ, ci école bu tedd muy école Ibrahima Diouf, nga xam ne cadre yu bari jaar nañ fa, flagrant délit, am ay preuve. Waaw, lan moo des? Ñu livrer leen procureur, ñu dégg ne bàyyi nañ leen, te yow yaay kilifa procureur, lu tax ñu bàyyi leen?" Lan la Sidiki Kaba tontu? Ba léegi ñu ngi koy naqarlu. Nee na waaw, article 319 code pénal bi ñuy faral di évoquer souvent, boo ko xoolee, eh bien, niñ ko bindee, amul fenn fooy gis baatu homosexuel. Article bi dafa ne, eh bien, les actes contre nature sont réprimés, c'est tout. Loolu moo indi problème yi am yëpp ci coowu góor jigéen ngeen di dégg, parce que bu ñu nekk l'article 319 réprime les actes contre nature, c'est vague. Moo tax góor jigéen yi rëcc dal di dem. Alors su ko defee nag, tooñ yi di enchaîné wu.
Ndax toog nañ ba 2019 fii ci Caaroy la woona bi yoon, góor jigéen yu jigéen ñi ñoo jóg, 25 lesbiennes wala lu ko ëpp sax, parce que ñaari njaga njaay lañ fa indi, dal di wàcc gànnaayu ak yat, songo benn kër, di toj ardoise yi ak dajji palanteer yi. Ndeke benn lesbienne moo dëkk foofu, boo xam ne dafa leen bàyyi, gis benn ilimaan mu tuubal ko, mu dellu ci néegu sëyam ak jëkkër bu normal am. Jëkkër ji génn di interposé wu, comme que lesbiennes yi dañu bari doole, ñu song ko, dóor ko ba gaañ ko, bopp bi di nàcc. Waaye Jamra ngi félicité njàmbaarteefu délégué de quartier ba, moo woo xale yi ñu ñëw song lesbiennes yi, police ñëw jàppale leen. Am na lesbiennes yu daw, waaye jàpp nañ ci une bonne dizaine. Jour procès bi, ñëpp a demoon tribunal fees del, parce que ku nekk da nga doon dañ kumpa ne kii lii mu def naka la ko mën a layee. Effectivement, ba ko président tribunal bi ne ko: "Waaye kii ci yéen la bokkoon." Mu xam ne lesbienne, maanaam góor jigéen bu jigéen, ngor bu ko diine bu ko, mu ne bàyyi naa, ut ilimaan bu ko yóbbu ci jëkkëram góor bu normal, mu delluwaat ci néegu sëyam normal. Waaw, ngeen jóg di def expédition punitive, te jëkkër ji xaw na see ñàkk bakkanam ndax fitnaal ngeen ko. Lii ngeen def, foo leen ko teg? Chef de gang bi lan la ko tontu? Chef de gang lesbienne bi dafa xool président tribunal bi ak bët yi wow koŋ, ne ko: "Waaw, sama coro la woon, sama far la woon. Kon su ma bàyyee dellu ci jëkkëram, man damay considérer ne que daf ma trahir." Xoolal boobu sañ-sañ. Lii yëpp mooy loolu Sidiki Kaba wax rek ne article 319 bi waxul homosexuel, waxul lesbienne, acte contre nature la. Góor jigéen ñi dañu xam loolu, xam ne bu ñu tooñee dinañ ci génne te dara du lañ ci fekk. Mën nañoo lim yëpp, waaye bi ma ciy mujjee lim moo gën a récent. Dans la nuit du 23, du 22 au 23 novembre 2020, le gardien de la grande mosquée de Dakar, ce haut lieu de culte nga xam ne suñu boroom fonk na jàkk, fonk juma ba tàgg ko ci suratul jinni, wa anal masajida lillahi, jàkk yi sama néeg la, ndax fonk ko. Ñaari góor jigéen bàyyi àll bi yëpp, bàyyi hôtel yeeg àll beeg lépp, ñëw ci biir jàkk ju mag jooju di fa njaaloo. Kooku tooñ la. Waxuma la nag seen naataango bu xarañ boobu ñuy wax Cheikh Oumar Ndaw, gëstu bi mu defoon quand il était rédacteur en chef du journal L'As, parce que moom léegi moo yore le journal bi ñuy wax Les Échos. Gëstu bu mu defoon ci ñaari góor jigéen yi ñu bettoon ci cimetière Soumbédioune, ñuy tourner film pornographique ci benn kaw bàmmeelu nitu Yàlla. Teggin moo tax du ma tudde turam. Foofu tamit fu mu mujje, 2 fan ñett ñu bàyyi góor jigéen ñi dem seen yoon. Waxuma la Biennale des Arts bu 2014, nga xam ne Biennale des Arts dafa nekk dans le prolongement du Festival mondial des arts nègres bi fi Senghor sancoon en 1966. Ñu ñëw ba édition 2014 bi, Yàlla na ko Yàlla yore, Mouhamadou Bamba Ndiaye daal di ma signalé ne am na ñaari site d'exposition yoo xam ne daal wax nañ ko ne am na lu ñu fay exposé daal tey na xel, parce que effectivement il y avait des exposants africains venant de la sous-région. Ñu daal di taal suñu oto dem. Fekk boobu tam jokkoo woon naa avec le photographe journaliste de Walfadjri, Mamadou Ndiaye Diouf. Ba ñu demee ci premier site d'exposition bi ñuy signalé fii ci route de Rufisque, ñu fekk ngandim pancarte à l'entrée, benn poster, benn lesbienne takk ci ndigg li benn sexe toy. Xam ngeen ko, c'est le sexe masculin en matière de latex et qui di simuler le sexe masculin, di seq ak beneen lesbienne ci mbedd mi. Dañ teg pancarte bi avec une grande affiche, une grande affiche: "Ma première expérience en tant que lesbienne, entrée gratuite, ku ñëw dugg." Alors que Biennale des Arts, li ko tax a jóg mooy ñuy fësal suñu caada, jigéen ñi di wane ndoket yi ak ni ñu xarañee ci wàllu cuub, suñu mbokk lawbe yi wane ni ñu mën a jàpp bois d'ébène, yatt ko def ci ay forme nit wala forme mala, et cetera. Au début c'était ça, waaye lobby homosexuel yi dañu détourner objectif bi pour utiliser ko comme vitrine d'exposition de leur abomination. Ñu jógee fa daal di dem ca beneen site d'exposition bi, waaye yëpp jël nañ ay photo pour bu ñu demee wax ak ministre de la Culture mu bañ a weddi. Deuxième site bi nekk ci Boulevard kii mu tuddati bi nekk ci ginnaaw siège Jamra, rue 10, Sicap rue 10, ci weti poste de santé Gaspard Camara. Foofu tamit ñu fekk ngan di pancarte, poster géant grandeur nature, ñaar bi bële la ay lesbienne la, bii ñaari góor jigéen ñu nekk ci position boo xam ne mari day tali foofu, poster bi jàkkaarloog mbedd bi. Ñu daal di def ngan di slogan « Pour une meilleure visibilité gay au Sénégal ». Boo duggee ci biir la ngay fay gis, teggin mayewul ma di ko répété fii à Dakar, en plein festival Biennale des Arts. Immédiatement nag ñu ne ah, lii foog ñu def alerte bu mag ndax askan yëpp yëpp. Ñu daal di wër ci seen naataango yi fu ñu mënee am plateau rajo wala télé. Yàlla dogal seen naataango bi ñoo Aminta Mbaye, que je salue au passage, moo nekk fii ci Lamp Fall TV, muy defal ñu benn plateau en direct. Oustaz Ado Mbuub ñëwoon na, rahmatullahi alayhi, Mouhamadou Bamba Ndiaye ñëwoon na, le photographe Mamadou de Walf ñëw ak man, waaye invité waale nañu le directeur de